Yaa ngi mel ni ku ñu tànn.
Maa ngi côté Suisse quoi.
Côté Suisse.
Waaw, Suisse laa nekk. Waaw, damay dem ak ñëw rek, damay jaabante digg Angleterre ak Suisse.
Angleterre ak Suisse.
Waaw, foofu laay jaawante, mais lépp jàmm.
Lépp jàmm, waaw.
Ok, mais seetaan naa interview bi de, mais interview bi Maître El Hadji Diouf doy na waar de, bu aji bi.
Waaw, loo ci wax?
Loolu li ma ci wax mooy danoo jàpp ne maanaam ay casque la takk ba pare, bu dee wax day tourné, xaw ma nu mu demee noonu.
Yaa ngi dégg yow manipulateur yi naan dafa takk casque, maa koy dicté li may wax.
Waaw, mais casque yi laa la wax, casque yi nu mu demee noonu, lu tax mu takk casque yi?
Yow yaa gis casque, yow yaa gis casque.
Non, gis nañ casque, gis nañ casque, gis kii bi ci taabal ji, dafa doy waar. Xam nga man bu doon keneen na du ma la woo, mais damaa xam ne bokk nga sama mbokk, ma woo la pour expliquer la.
Non, moom taxul casque.
Non, mais casque li tekk ci taabal ji gisoo ko?
Non, dañ koy takkal kii micro ci micro bu ndaw. Du casque, micro lañ koy takkal, micro bu ndaw.
Dama lay woo di la kii quoi pour laaj la, yow boo ma ci waxee rek dina xam.
Yow sama mbokk nga, bu nekkee déglu ma, bu nekkee du ko toon sama mbokk nga, dama ne la.
Waaw.
Sonko aay na ba Sénégal yi topp ko, dañ leen topp la yéen ñëpp.
Non, man moom ay politique dugguma ci, sama yoon newu ci, mais maanaam kaawu Adji Sarr, parce que boo dee xool Maître El Hadji Diouf, Sénégal li fi jot a xew dafa bëri, maanaam bagage yi nu yàq ak nit ñi nu rey, moo tax quoi ñu war a moytu yenn yi.
Foofu laa waxee. Waa déglu ma, déglu ma rek, déglu ma rek. Mais damay rek bu baax. Ma ne nga déglu ma wala ma coupé.
Waaw, aca.
Da ngaa bëgg a xam wala bëgg a xam?
Maa bëgg a xam, waaw.
Yow mën nga maa gën a xam li xewoon te man taxaw di seetaan.
Waaw, aca, waaw, non, dama nekkoon ci live bi rek moo tax.
Yow di nga gis yow te journaliste yow taxaw même di ko dégg, xanaa ko journaliste lay yema.
Ah, ba pare vidéo bi du doon en direct quoi, maanaam.
Non, dama la posé benn question, bu dee am nga xel, déglu ma rek.
Waaw.
Teyel journaliste yow taxawoon ay seen micro. Da nga bëgg ba di ko comme di ko wax.